الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki téléspectateurs yi, bokk yi ànd ak ñun, dañu topp fu ne ci biir réew bi ak ci bitim réew. Xam ngeen ne bisub zikrula, alquran ak xasaayit fii ci Touba, ajjuma 10 fan ci weer wi nga xamante ni mooy juillet, dëppook 24 ci weeru tamxarit, atum 1048 ati gàddaay gi. Ñu ngi fii ci mbaar mi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké, ci liggéey bu am solo boo xamante ni gis ngeen ko, bokki taalibe yi, bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, waaye itam boole nañ ci ay bernde yu takk yoo xamante ni dikk na ci bis bi, ñëw waa daara Hizbut Tarqiyyah yi fi féete doon ko taxawu ci njiital jëwriñu daara yi, Sëriñ Youssou Diop. Kon dañuy ànd ak yéen xool liggéey bu am solo boobu, waaye itam tànku nemmeeku yi nga xamante ni Sëriñ Hamzatou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké defal na ko boppam, ñëw seet si li nga xamante ni mooy liggéeyam.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. أشكره جل على الكتاب والسنة البيضاء والصواب. أشكره على الفروض والسنن ثم على غيرهما من المنن. أستغفر الله الذي يجري القضاء بإذنه مما جنيت ومضى. أبايع اليوم الرسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. أحق جملة الورى بالخدمة بالنظم والنصر رسول الرحمة. بالله آمنت ووجهي أسلم عبدا له وللنبي أخدم. بالله آمنت وبالقرآن وبرسول الله بدء بمدحي الدهر من عبد الله وبصلاتي عليه جاهي. بمدحه أفوز عند موتي كما به أدرك كل فوتي. بخدمة الكتاب والحديث يسوة لا بذهب موروث. بجاه أحمد حبيب الله لم تخرق النار خليل الله. بي نجا الكليم من فرعون كما به نال عليه العونا.
Ci ndigalul Seex Xamsatu moom Sëriñ Souhaïbou ak ci kàddoom, ñi ngi nuyu Sëriñ Youssou Diop ak mboolem daaray Hizbut Tarqiyyah. Sëñ bi mi ngi leen di sant te di leen gërëm, tey am mbégte ci nii ngeen àndeek moom liggéey bi ci ndigalul Seex Moodu Muntaxa, te jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Nee na loolu ndimbalam la te it wéttalam la, ndax jàmbaar yu mel ne yéen, képp ko ànd ak ñoom ab liggéey, loolu dana la soññ, waaye it dana la def daluk xel, ndax fépp fu mu joxoñ rek sëñ Yuusu. Sëñ bi nee na li taxoon sëñ bi boole leen lépp matal ngeen ko. Kon dañuy ñaan Yàlla dul leen kattan ba li ngeen yéenee liggéey sëñ bi ngeen gën koo man ni ngeen ko bëggee te mu yàgg lool. Tey ñaan Cheikh Amadou Mountakha mu gën fa yàgg te gën a wér ak sëñ Hamsatu mi it. Jërë ngeen jëf, tabarkàlla.
Ginnaaw kaddu yooyu ñu dégg Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahmoudan jottale ko ci turu Serigne Hamzatou Mbacke mu ñëwoon xool si liggéey bi. Ñu ngi fi ak jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah, Serigne Youssou Diop, nga xam ne moo doon taxawu liggéey bi. Ñu sàkku ci moom rek ay kaddu.
Waaw, kaddu yi moom kaddu yi sant la ak jéem a dégg Jublug sëriñ bi ci nun. Xam nga koo gis muy waaxu ci kaw suuf rek, am na lu mu bëgg te mënu koo ñàkk, am na lu mu ragal bëgg cee mucc. Sëñ Muntaxa dafa teg ci sunu kanam li nga xam ne moo ñu koy may. Loolu nag kenn ku ci ne mën nga koo seet ci wet gu ne, da nga koy gis. Sëriñ Saliou mu baax mi, yàlla nañu ko yàlla fayal, dafa daan wax ne yàlla suñu borom kenn jaamoowu ko lu gën a màgg ñaan ko ak sant ko. Bis bi nag bisub sant yàlla la, waaye bisub ñaan la. Teewlu googu lim ñuy may, suñuy ngànnaay mënu ko, suñu jom mënu ko, suñu kàttan mënu ko, dara mënu ko. Kon teewlu gi ñuy teewlu, kenn ku ci ne am worma ci sa morom, fonkante te def ko ngir jëmmi yàlla, kenn ku ci ne am yar ak teggin, tàllal suñu loxo suñu borom, suñu borom du delloo loxo yooyu. Teewlu sëñ Muntaxa sax doy na, waaye daf ñu cee tàbbal ci biir ñu war a def pësteef. Sëñ Xamsatu moom la sëriñ bi jiital ci bis bi, ñu ànd koog moom, waaye àndinu dongo ak kilifaam rek la, mooy defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Ñun loolu moo ñu ci doonal dara. Bi mu dikkee léegi lañ doon wax nañu ñun waa Hizbut Tarqiyyah liñ togg mu naan ñu nangam nangami bool yi na dem barab sàngam, nangami bool yi na dem barab sàngam, nangam na dem barab sàngam, te noonu lañ koy jëfee nim ñu ko waxee. Kon ñun dañoo togg ngir mënuñu woon a ñàkk togg, lu dëgg dañ ciy jublu dàkk mbégum sëriñ bi, comme moom lañu sëriñ bi booleel, lu mu ñu wax dinañ ko def. Li may teeralee rek mooy nun dongo yëpp ñu gën a teewluwaat, xam ne àdduna dañ fay ne am loo xam ne képp kuy doomu aadama sa néew dooleeg doomu aadama ak càggante tax doo ko mën a ñàkk. Loo lekk mënoo koo ñàkk di ci sabablu, foo dëkk mënoo koo ñàkk di ci sabablu, loo woddoo mënoo koo ñàkk ngir di ci sabablu. Yooyu yëpp dëgg la, denc am koom, yooyu yëpp néew dooleeg doomu aadama moo tax faw ñu ci sabablu. Waaye ku ne woon tekkit mu fekk la fa nga ne. Waaye li nga xam ne mooy li mënta ñàkk nag, nañu moytu topp càggante googu ba bañ cee farlu, mooy jublu suñu borom. Wan ginnaaw àdduna du tax nga ñàkk àdduna. Jublu suñu borom ci suñu xol mooy wan ginnaaw àdduna door a jublu suñu borom. Ndax dafa am ñaar ñoo xamante ne mënta ànd, àllaaxira ak àdduna, dee su leen bëggandoo. Mi ngi mel ni tey ji boo dencee soxna, waajuram da lay araam, doomam it da lay araam, noonu rek la demee. Kon boo jubloo suñu borom, jublu àllaaxira, àdduna da nga koy gedd. Loolu mooy tax mu xam ne yow sëy boobu day daal di dagan. Kon lii rek lañ ci doon dolliwaat, di sant nag, di fàttaliku ñeent yi baat yi sëñ Muntaxa waxoon. Nee na dafa am ñaari cant ak ñaari ñaan yoo xam ne moom la laltaaye bis bi. Ñaari cant yi mooy benn bi sant yàlla suñu borom ci ni mu melal sëñ Tuubaa ci coobareem, waaye sant ko suñu borom tamit, sant ko ci boole gim nu booleeg sëriñ Tuubaa, loolu cant gi. Leneen li ci toppaat mooy ñaan gu njëkk gi, mooy ñaan jàmm. Loolu suñ ko fàgguwuloon ak cant gi dina ko indaale, waaye sëñ bi day wax lu day bëgg a wax ak nit ñi ci seen tolluwaay. Mu ne kon ñu ñaan jàmm fii ak ci lislaam jëpp, àdduna sépp, ak nawet bu barkeel, ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne fa mel ni nawet ñu bëri seen yaakaar da ci aju. Kon loolu mooy ñeent yi. Benn bi nga xamee nag nun dongo yi noo yëg ci sunu xol dolli ko ci, mooy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha. Te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mooy ñaanal njabootu sëñ Touba gépp, ndax kenn ku ne ci ñoom yéene na la loo xam ne da nga naan est-ce que yéene na ko boppam. Kon lii daal mooy liggéey bi. Dongo buy waaxu tamit bu ne sëñ Mountakha séq naa yow lu tax nga yaakaar ne yow sa sam sëñ Mountakha keneen amu ko. Noonu la ko yàlla bindee. Yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, te bis bi li mu ci nisar lépp suñu borom defal ko lu kawe njortam.
Jërëjëf. Kon bokki téléspectateurs yi, bokki taalibe yi, lii mooy kaddu yi nga xamante ni moo jub fii ci mbaar mi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal. Nga xam ne bi ñu xëyee ci suba ak léegi, njàngum alxuraan mi dafa wéy ànd ak njàngum durus mi ci diiwaan yi. Kuréel yi itam di sofaloo, kuréel bu toog beneen jóg. Bi ñu demee nag ba benn waxtu des tuuti, ci la sëriñ Hamzatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou Mbàkke ànd ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mouhamadan ak lenn ci ñi nga xamante ni ñoom lay àndal liggéey bi, dikki fii ci mbaar mi di nemmiku si liggéey bi. Jëwriñ daa Hizbut Tarqiyyah sëriñ Youssou Diop moo ko gàttandu, ànd ak moom won ko liggéey bi, mu seere ci li nga xamante ni mooy mbégteem, seere ci li nga xamante ni itam mooy cantuk Cheikh Mouhamadou Mountakha ci bis bi, ci ni ko sëriñ bi digle woon. Xam ne fii ni mu ko fekkee dëppoo nag ni ko sëriñ bi diglee.
Te itam boole gi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha boole na ko ak jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, nee na liñ ci digge woon lépp matal nañ ko. Kon nag di ñaan suñu borom fayal ñu Cheikh Mamadou Mountakha, dollee ko fi yàggal te mu ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi an bid'an li sunani. Alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi an bid'an li sunani.